Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo mu ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si aljuma ji, 11 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, kàddu ya baax dolli yëkkati jëmale rek ci koppar ga njiitu réew mi jox gaynde Sénégal yi ngir serale ko seen xol ci ndam li nga xam ne rek andi nañu ko fi. Benn weeru kaso la Mouhamed Mile nar a tëdd ba nga xam ne rek tàngal na paaka lakkee ko rek jarbaatam. Danañu ci ñëwaat ca yaatalu xabaar gi. Sadio Mané àdduna rek ci juróom-ñaari jàmbaar ya MFDC teg loxo ak itam situation ba am Casamance. Tàggat yaram, danañu ci dikk ak Merga Olympique du Marseille àndal ci Pape Gueye ak Bamba Dieng. Mbokk yi, niñ koy defee saa su ne rek, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mooy ñaawlu rek koppar ga ñu jox gaynde yi ba noppi fas ko yéene tegaat ci ndoddi askan wi. Bara Dolly di wax ni sénégalais yi ñoo moom koppar gi, te loolu war a rek ñu yokk suukar si ngir mën a jëlaat xaalis boobee. Ba tax na rek bu doon moom la du ko def. Abdou Mbacké di ci dolli naan moom ci wàllu boppam njëkk na génne 2 million ngir rek ñu ñaanal gaynde yi. Ba nga xamee ni dem nañu final itam ba ndëgëni si génn na yeneen 7 million yu mu jox ay sëriñ ngir ñu ñaanalaat gaynde yi. Moom nag nee na gaynde yi yelloo nañu lépp, waaye daal àndul ca koppar ga ñu leen jox ndax askan wi dañu sonn. Atum 1978 la juddu ca Tunisie. Mejri mi ñu fësalul turam, dañu ko yëgal ni daal dañu ko teg daan ci wàllu liggéeyam, waral rek muy jéem a fayu ci supérieur am bi di ab jigéen. Ci ab bataaxal bu mu yónnee borom këru ndaw si, ni ñu ko Réew mi Quotidien di xamale, daf ni waa ji day ngoroo ko soxnaam si ba noppi rek jiñ ko sàcc. Ndaw si di xamle sa baaru tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ni seen diggante ci liggéey dong la yem. Ba ñu ko yónnee lettre rétrogradation la yónnee bataaxal borom këram ba su juróom-benneeli fan ci weeru janvier gi ñu weesu, te ndogal ba bawawul ci moom, donte moo di directrice su ressources humaines bu entreprise bi. Madame Sène di ci teg ni Mejri dafa bëgg jëlee ko rek ci entreprise bi. Daawu ko nuyu, xamul nag na mu def rek ba am numéro borom këram. Da koo jiñ njaaloo ak sàcc, xamuloon sax fu xelu borom këram toll ba mu koy yónnee bataaxal ba. Menace ak injure non publique la ñu koy toppee moom Mejri. La mu xam ne moo di ne rek dafa bëggoon yàkkal ndaw si, mu dem yónnee jëkkëram ay xabaar yu dul dëgg. Njiital séance ba xamal ko ni daal lu bon lu ne yàq na ko ko, mu tontu ko ni rek dafa meroon. Kenn ku ne woon ci boîte bi moo ko jox numéro jëkkëru madame Sène. Délégué wu procureur bi di wax ni la Mejri def dafa doy waar. 3 fan ci weeru février la ñu ko placé woon sous mandat de dépôt. 6 weer yu muy tëdd, 2 weer ya la ñu teg ci ndoddam. Ab accident moo am ni ki tey ci aljuma ji ci tali Gossas bi booy génn rek Kaolack. Ab minicar nag bu bawoo woon Poroxaan moo fa dajeek benn bus ci tali Gossas bi. Bu nu sukkandikoo ci ay xabaar ya ñu ca jota am, 8 ñàkk nañu ci seen bakkan, ñu ci bari itam jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Député yi lee di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ñu doon leen tudd rek ci coowal passeport diplomatique yi, dañu jébbalu demande de liberté provisoire. Bu nu sukkandikoo ci Source A, ña ngi ko jébbal magistrat Instructeur ba ña ngay déglu nag àttekat ba ci ndogal ga mu nar a jël. Ba ñu leen dégloo nag ci lu ni mel, député ya dañu weddi ba mu set la ñu di rek ci seen ndodd ci ay tuuma. Kawteef moo daal di am ca gox bu ñu naan Kelle ci diwaanu Linguère. Libération di ñu yëgal ne daal Aïssata Kami toll ci 37 at, borom këram moo ko dóor ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ba su 3 fan ci weeru février gile la ko doon dóor ba gaañ ko rek ci baat ak ci bopp, ñu yenu yóbbu l'hôpital, waaye daal dafa mujj wuy ji boromam. Ma nga bàyyi ci ginnaawam nag ñetti bant moom Aïssata. Mouhamed mi ñu fësalul turam da doon jéem a yar jarbaatam bi amagul sax 12 at. Réew mi quotidien di ñu xamal ni paaka daal tàngal te ko rek ci ginnaaw gune gi. Loolee waral ñu taxawal ko ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, di ko toppee coup et blessure volontaire yu yóbbee gune gi rek 21 fan yu muy toog du def dara. Ma nga dëkk ca Njàqirat, toll ci 23 at. La mu xamle moo di ne xale bi dafa tàmbali woon rek di sàcc te classe C1 la nekk. Du sax bàyyi ña fay ñëw rek di seen ay gan, su gisee xaalis rek da koy jël. Bés bi yëfi di am nag, maçon bi di xamle ni dafa teg 2000 ci commode bi. Ba mu ko gisutee nag, mu woo gune gi laaj ko, waaye dafa ne ko gisu ko. Ci noonee la tegaat rek 2000 foofee. Xale ba ñëwaat jël 400 ya ba noppi rek ni ko gisu ko. Waa ji di wax ni ba muy jàng leçon wam la gis 400 ci kayem ba. Ba mu ko laajee mu bañ koo tontu, ba mu ko lakkee ci ginnaaw nag ak paaka ba la ko xamal ne daal la mu doon jël ab soxna bu nekk seen l'école la koy jox. Xale ba nag waxul, waaye da daan yëngal bopp ba. Beneen nijaayam ga ko gunge woon di wax ni yaayu gune gi jéggal na Mohamed. Substitut procureur bi nag nee na terewuñu ko yar xale, waaye daal anam mu ko defee la ñuy tere. Maître Iba Mar Diop di ñaan ñu àtte ko ci yërmande, benn weeru kaso lay tëdd ci at ya ñu teg ci ndoddam. Daanaka 3 at a ngi nii Sidibé mi ñu fësalul turam di mbubooni takk der la yamu ca nag mu di jëlal koppar jula yi di ay Nigérien féete ca Kër Massar Nord. Ci njëlbeeni vague mbas mi la Sidibé tàmbali jëf junni mel. Les Échos di ñu xamal ni da daan wax Guinéen yi ne daal dañoo jalgati état d'urgence bi ci jamonoy mbas mi. Da daan dem rek ci ñoom ci turu commandant brigade de gendarmerie bu Kër Massar, yor feteelam ay mënot, takk ceinturon ba. Jot na ko def nag ay jula yu bari, jëlal leen 6800 jàpp rek 30,000. Jàpp nañu ko nag def ko lu métti laata ñu koy jébbal takk der yi. Defere nañu ko parquet ba, di ko toppee usurpation d'identité ak extorsion de fonds. Les Échos moo di ñu yeggee ni teg nañu loxo ka faatoon Abdoulaye Ba ca Gabon, gën kaa jege rek ca boutigam sa Port Gentil. Moom mi la nag mi ngi wuyoo ci turu Stéphane Endazoku, ñu gën koo xam ci Courtis. Mi ngi toll ci 32 at. Placé nañu ko en garde à vue ba war koo defeere. La mu xam ne nag moo di ne dafa dem ci butigu Ablaye Ba ngir rek jënd tablettu chocolat, mu yaakaar ne kenn neew fa, sa la doon jéemee sàcc xaalis. Boutiquier sénégalais ba dikkee ko gannaaw, fekk mu yox paaka, sa la ko tàmbalee jam. Ginnaaw loolu nag mu jéem a làkk néew bi, tëjee boutique bi rek ci biir, dal di tëbee ci fenêtre ba daw. Situation ba am Casamance jamono ji jaaxal na lool international sénégalais bi, ba nga xam ne rek xeex doxoon na diggante l'armée sénégalaise beek rebelle yu kuréelu MFDC. Gannaaw ndam la Sénégal am nag ci kaw Égypte, Sadio Mané bàyyee na ab bataaxal Salif Sadio may njiitu rebelle ya. Ci ay kàddu Sadio dana jéem a bàyyil bataaxal Salif ngir rek mu yeewi jàmbaaru Sénégal ya, ndax Sénégal benn dëkk dong la. Di ko tënkee naan: "Vive le Sénégal, vive la paix en Casamance." Di fàttali rek ne ñeenti soldat wu Sénégal ñàkk nañu seen bakkan ci boobu la jàmmaarloo, juróom-ñaar ci ñoom ña nga ca ay yoxooy Salif Sadio. Njiitu réew mi Macky Sall dafa biraloon àllarba ni dana jox joueurs yi prime spéciale 50 millions ci sunu koppar ak ay terrain. Ñeel terrain ya féete Ndakaaru nag, ñaari espace la nguur gi tànn, mu di rek xaaju parcelles yi féete Ngor ak Wakam. Ni ñu ko L'Observateur di xamale, service yu administration ba nag def nañu la ñu diggoon gaynde yi, gaawantu ko rek ngir ñu mën a dellu seeni club. Yeneen terrain yaa nga féete Bambilor ak ñàkkul rap. Lu jëm nag ci 50 millions ya, trésor national la jóge, ñu fay leen ko liquide. Itam gaynde yi jotoon nañu laal 44 millions, 4 millions yi di prime de participation bi, 40 yi itam di qualification wu final bi, lépp di 94 millions. Si ab waxtaan bu mu sekk ak sunu ay naataango, Aliou Cissé moo di ci àddu ci nit ñay wax ni rek dañu rëccu la ñu doon teg yépp ci deram bi. Aliou di xamle ni cër ba ñu ko jox moom amu ko, moom nag jéewul, day def lépp lu mu mën ngir ñu bañ a ŋàññi rek joueurs yi. La ko gënal moo di rek pression bi nekk ci moom, bu ko defee bu joueurs yi duggee seen xel mën a dal, ñu dox rek ci la mu leen tëralal. Aliou di woyal naan postam moo ni mel, te bépp entraîneur bu ñëw dana mos ci critique yi, ba ci képp ku Sénégalais yi jiital daal di lay jox poste, ndax kenn mënu leen tere joxe seen xalaat. Équipe nationale bi nag du joueur yi, waaye askan wi la. Kon nag askan wi war nañu joxe seen xalaat ci équipe bi. Nañu leen dalalee, gàttandoo leen ko itam, mooy wane ni bu lépp weesoo, gannaaw la ñu ko doon wax yépp, wóolu nañu seen coach, bëgg nañu seen coach te bëgg nañu itam équipe nationale bi. Gannaaw ba Sénégal amee ndam ci kaw équipe am ci CAN bi, attaquant wu Liverpool bile dellu na nag Angleterre. Ci ab janoomam ak taskatu xabaar yi, Jürgen Klopp xamle na fa ni daal Mohamed Salah dafa am lu ko bett lool. Ñàkk final nag yombul, waaye anam wañu ko ñàkkee moo gën a ci métti, te loolu la yëg. Klopp di wax ni daal Salah bég na lool ca la mu wiññeeku, waaye dafa am mbetteel bu baax a baax. Waxtaanee nañu tournoi bekk li ci des yépp dana ci dem talaata gi. Ñëpp gis nañu ni rek final bi dafa desoon rek ci boppam. Klopp di tënkee naan yaakaarul ni bopp Salah bi amatina espace bu détermination mën a xaj. Milieu de terrain international sénégalais bi di Pape Makhtar Sarr dellu na Metz, ñu daal di koy gàttandu rek na muy gàttandoo champion d'Afrique. Fête ga nag ma ngay woy ci biti réew mi. Ay bés gannaaw rek seen ndam la ca Coupe d'Afrique des Nations bile, gaynde yi dellu nañu seeni club, ba si ancien joueur Génération Foot bi di Pape Makhtar Sarr ba nga xam ne ni nag bokk na ci entraînement wu FC Metz alxamis gile ci fajar gi. Ab mbooloowu sénégalais ñoo ko teeru ca gaaru Metz ngir rek delloo njukkal gaynde yile. Soxnaay Saliou Ciss gi mooy àddu rek ci borom këram, di wax ni am na mbégte ci ndam li ñu fi andi. Yombuloon nag, waaye dafa ni woon rek yoon la mu ñëw taxawu ko ci waxtu yile. Mi ngi leen di ndokkale nag, di leen jaajëfal ndax moom la ñu sagal. Mi ngi it gërëm Aliou Cissé ci kóolute ga mu am rek ci Saliou Ciss. Marie di wéyal naan Saliou mësul bàyyi xel ci critique yi, ndax xam nañ rek liggéey ga mu taamu. Xeex na nag ba yegg si fii, te lépp yaayam la, ndax da koy ñaanal. Bokk na ci loolee la waajuram bu jigéen def ci lu baax ci doomi jàmbur yi. Laata jongante ba nag daf ni woon Saliou yaakaar na ni di ngeen ma bégal tey ci coupe bi. Saliou Ciss àdduna rek ci critique ñu teg ci ndoddam, di xamle ni atum 2012 la ñëw équipe nationale bu Sénégal gannaaw Jeux olympiques yi. Yàgg na fa nag, ndax mook naataangoom ya defandoo junior olympique ba Yàlla andi leen fii tey. Saliou Ciss di ci dolli naan tàllalul ay yoxoom ngir yegg si fii, waaye daal dafa rayante liggéey ngir ak si fii moom ak ay moromam. Football nag moo ni mel, waaye moom du sax lijjanti critique yi, la ko war lay def, su sa noppee daal di bàyyi nit ñi ñu jugé. Ciss nag nee na la muy gis weesu na rek Coupe d'Afrique bi. Gannaaw loolu nag am na mbégte lool ca ndam lañu fi andi moom ak ay naataangoom. Teextu gu mucc ayib la askan wa yeewoo ca Médina defal gaynde Sénégal bi di Gana Gueye, mu ànd ca ak doomam ña ngi ko gàttandoo nag ca diwaan googe, ñëpp ànd ceeg mbégte. La ko waral di ndam lañu fi andi. Soxnaam itam ma nga fa woon. Ci ambiance daal la ñu dalalee champion d'Afrique bile di Gana. Gayndek réewu teraanga gile tàmbaliwaat na liggéeyam ca clubam gannaaw ba mu newee champion d'Afrique, ñu ndamoo ko fépp ci Sénégal, rawatina ci biti réew mi. Attaquant bile toll ci 29 at, dana ànd ca seen déplacement ba ñeel 25e journée wu Premier League ba nga xamee ni mi ngi woon Sénégal. Moom Sadio Mané, Liverpool moo door juróom benn yoon ci juróom-ñaari jongante ya ñu jot a def ci ginnaawam. Gannaaw seen ndam li ci CAN bi, gayndey Sénégal yi ñu ngi rek dellu ci seen ay club. Nañu gàttandoo nag yeneen champion d'Afrique ya, fekku si Pape Gueye ak Bamba Dieng ca Olympique Marseille. Njiitu OM ya nag dañu mere Gueye ak Dieng ba nga xamee ni rek woote nañu lu yàgg ngir ñu delloo leen seen ay joueur ca ëllëgu seen sacre ba. La ñu leen éliminé 4 bal ci 1 nag moo gën a ci yokk mbir mi. Équipe ba di wax ni waxtaanuñu sax ak joueur sénégalais yi ngir ndokkale leen ci ndam la ñu andi Sénégal. Bouna Sarr mooy delloo njukkal naataangoom ya, coach ba ak staff bi, rawatina rek sénégalais yi, ci expérience nga muy wax ni dund na ko fi taw du lu muy gaaw a fàtte. Am na it mbégte ca la ko njiitu réew mi Macky Sall def rek officier de l'Ordre national du Lion. Xol bu sedd nag lay delloo ca club ba moom Bouna, li la xamle. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.